Fas na ko yéene tabax moom Serigne Mountakha Mbacké ci ak taxawu jëmee ci njaboot yooyu loru ci waame ga. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital gi May Sambay, ngeen baal ma.
Assane Gueye.
Xibaar yi dañu koy tàmbali ak lii di incident bu am démb ci aéroport international Blaise Diagne. Ñu bawoo woon ci vol Royal Air Maroc démb bi nu teersee Ndakaaru nag, ñoom la ci ñuul mooy seeni bagage ci boppam la appareil di roplaan gi daal di yabaat yóbbu, maanaam daal jotu ko sax yebbi yooyu bagage. Am na ñu ne ay dog-dog ci wàllu lii di courant bi moo waral boobeeb réero. Dañu ci teewlu kenn ci soxna yi bokkoon ci client yi boobu roplaan ci seede ci micro Babacar Fall.
Dañu embarqué à bord à 1h23. Vol bi daw tuuti taxaw, courant bi coupé. Ñu ne dafa am problème électricité, dañuy jëli ci groupe bi. Jéem a taal taal taal, tàkkul. Donc toog nañu ci vol bi lu mat 3 heures de temps, 2h30 presque, parce que 5 heures du matin vol bi mi ngi waroon départ 2 heures du matin. Ñu ne ñu nañ wàcc. Man maa toogoon ci rangée juste après équipage bi. Donc liñ doon wax maa ngi ko doon dégg. Commandant bi à un moment nee na bi ñuy wàcc ñoom, bi ñuy egsi Sénégal la sentiroon ne que dafa amoon benn panne. Donc du coup li ñu waxoon ne groupe bi da koy taal, parce que jéem nañ ko taal pendant presque 2 heures, tàkkul. Mécanicien bi di dem di ñëw, di dem di ñëw. Te dama jàpp ne avion ay bakken la yab, waruñu jël risque sax di yóbbu nit ñi ci avion boo xam ne ñi ngi doon sentir sax am lu lak. Moom ci boppam génn na ba ni hôtesse yi pour nañ génn liste bi, nañ ko génne pour ñu débarquer nit ñi. Xawma nag lan lañ ko wax, parce que wàcc nañ ba yéegaat, ñu ne tout d'un coup, par coup de magie, que affaire bi finalement baax na, que ñi ngi yóbbu nit ñi. Ñi nga xamante ne ñi ngi woon fi ma toog dégg li ma dégg, ak ñoo xamante ne ñi ngi woon xëy na ci beneen partie bi, te ñoom it seen xel dalul, jëluñu vol bi. Ñu ne nañ taxaw xaar pour ñu débarquer ñu suñu bagage yi. Ñu xaar environ une heure, ñu ne ñu commandant bi nee na moom bu toogee di trier bagage yi day gën a yàgg. Donc du coup mi ngi dem, mel ni comme si fekkoon ni faute bi ci ñun la. Te parce qu'en fait ils respectent même pas les passagers ak risque doomu aadama ak bakken yi ñu gàtt.
Mu ngoog jafe-jafe yi kon ñenn ci ay clients yi Royal Air Maroc démb ci aéroport Blaise Diagne ñàkk jot seeni bagage, ndax ni mu ko waxee kilifa roplaan gi lànk taxaw foofe ngir yebbi gi ñeel yooyu bagage. Ñu wéyal xibaar yi dem ba immeuble Fahd ci biir Ndakaaru. Démb nag dafa am aw tiis ndax benn waaye bu fa xaawee ko ci 17e étage daal di mujj faat boppam. Am ñu ne woon nag ku daal liggéey la ci ministère affaires étrangères. Yenn ci xibaar ne liggéeyatu fa ab diira ngi da doon continuer rek di ñëw di fréquenter taax ma. Leerali Ndongo Ka.
Waa ji xaru daal dee def lu nu mel ci boori 7 heures ci suba ci talaata ji ci terrasse bu immeuble Fahd bi nga xamante ni 17 étage la nekk ci centre ville, daal dee jóge nag daal dee jël boppam. Mu doon nag faatu goo xamante ni ci anam gu jéggi dayo la. Ñi ko fekkee ni anam gi mu xaroo metti na ba fu metti daal dee yem. Kii nag kenn la si ñoom.
Dama jékki-jékki gis luy wadd, mu am couleur bu xaw a beige bu niroog miir bi. Ndekete nit la. Bi mu dooree ne reng bruit bu metti comme dënn, ci laa soog a xam ne nit la, bopp bi dafa tas. Tu vois, loolu metti.
Immeuble Fahd daal dee dalloo ñaari service yu ministère des Affaires étrangères, bokk na ci secrétariat d'État au Sénégalais de l'extérieur ak direction générale d'appui aux Sénégalais de l'extérieur. Ci xibaar yi ñu daal dee am nag ci gile mbir, nee nañu kenn koo xamante ni nekkoon na directeur ca service d'appui aux Sénégalais de l'extérieur moo fa recruté woon nag waa ji nga xamante ni moo daal dee xaru. Waaye gannaaw bi nga xamante ni tekki nañu ndombal tànkam moom directeur boobee, moom mi nga xamante ni moo daal dee faatu tey ji it, naka noonu dañu daal dee dakkal liggéeyam, waaye terewul mu daan wéy di ñëw di fréquenter troisième étage bu immeuble Fahd. Ci xibaar yi nga xamante ni ba tey daal nañ koy taataan, ñu ni xamuñu nag ana lan moo waral mu daal dee dakkal ay fanam ci anam gu nu mel. Li wër te wóor nag te ñi nga xamante ni daal nañu jot a waxtaan ak ñoom ci gëla mbir daal nañu koy yët, moo di moom dem si Yàlla si gannaaw bi nu dakkalee liggéeyam nag doon na dund ay jafe-jafe yu métti, rawatina ay problème personnel yoo xamante ni daan na ko jànkoonteel.
Parce que nee nañu des fois daf daan fanaan ci bureau bi, bu xëyee foot yéreem ñi weer ko ci kaw terrasse ba. Bu ñu ko joxee caabi ji aussi, xalaatuñu woon événement bu ñëwee nii, foofu la tëbe nag.
Lii di néewam moom mi nga xamante ni daal dinay xaru, mi ngi nag ñu yóbbu ci morgue ci benn ci l'hôpital yi nekkee ci Ndakaaru. Police tamit ca geneen wet ga daal di ubbi ab l'enquête ngir indi ci ay leeral.
Ndongo Ka, jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
RFM, rajo askan wi.
Mbootaayu syndicat liggéeykat hôpital Albert Royer bu Ndakaaru ci Fann, ñu fàttali ne Albert Royer mooy l'hôpital bi ñu jagleel gune yi. Ñoom nag intersyndical ba fa moo dogal grève 3 ci fan. Li ko waral di daal dañoo jàpp ne direction ba deful ay jéego jëm ci wàllu wàccoog la ñu diggee woon. Bokk na ci ñu débloqué coopérative d'habitat ba, gën a dunal payu gi, waaye jox droit maternité, congé maternité soxna yi di ay vacataire. Njiital syndicat bi Abdoulaye Guèye, ñu teewlu kook Salimata Aw.
Albert Royer, li fa xew mooy dafa amoon grève bu ñu defoon 2021. Bañ ko defee ba ñuy signé protocole accord ba pour lever mot d'ordre bi, bàyyi grève bi, dañ ne woon heure bu hôpital bi ay recettes yéegee, day feeñ ci liggéeykat yi, parce que ñoom ñi nekk ci kaw la ñuy am, ñi ngi koy am fànn boo xam ne personnel bi d'accord ci woon. Ay weer weer bu nekk, ku ci nekk ay millions ngay laal, waaye liggéeykat bi ci suuf moom di liggéey liggéey bi, heure bu recette yi jógee du ci gis dara. Ñu d'accord ne heure bu ñu fexee liggéey bu recette yéeg, nit ku nekk da ciy gis boppam. Ñu d'accord ci loolu, signé ko. Ren ñëw 2024, lépp lu hôpital bi doon am benn, tey mi ngi koy am 10, parce que yokku nañ ticket yi, yokku nañ acte yi, recette yi ñu am ci biir mi ngi jóg. Ba pare ñun ñii di uti xaalis ci biir di ko indil hôpital bi, bu ñu daan am benn, tey ñu ngi koy am 10 wala 20. Loolu nag moo waral administration bi dem ba remarqué loolu ak protocole accord boobu ñu amoon, ñu bind ñu ñun syndicalistes yi, nañu dañu leen di proposer lii ak lii ak lii: chef de service di nga am lii, chef division di nga am lii, ku newul chef newoo dara di nga am nangam. Ñu boole ko ñun ñëpp waxtaan ci ñaari séminaire, dëxañ ko ci benn document, ni léegi nag nañ dem conseil d'administration bi nga xam ne mooy kuréel gi tiim hôpital bi. Ñoom bu ñu ko validé rek, mbir mi jàll. Malheureusement nag, comme directrice bi fa nekk di madame Issa Tall Diop, bi grève bi amee ba léegi, hôpital bi dañ dajee di ko yuuxu naan ko na dem, na dem a dem. Loolu bon xol bi métti ko ba tax moom mu dem conseil d'administration ne bu leen valider lii, nañ leen fay léegi sur la base de 25 % des recettes yi am ci hôpital bi. Loolu nag mooy di coow li, maanaam moom la muy am par weer 10 yoon la ak juróom ñaar ci li liggéeykat hôpital bi di am, mais daa bëgg ñu rocci ci lépp loo xam ne dañ koy am, ñu jël ci téeméer bu nekk 25 jox ko liggéeykat bi. Loolu mooy problème hôpital bi actuellement.
Yeneen i liggéeykat yu yëglu mooy ña farek université yi, muy waa SAES, syndicat autonome enseignement supérieur. Grève li ko tàmbalee àllarba tey ji, grève 2 fan. Ñoom nag la ñu daal di mere gouvernement bi rek mooy yeexite gi jëm ci fay pension à la retraite yi njabooti jàngalekat yi. SAES dafa gis ne daal nguur gi da caa boolewul genn nag pas-pas. Lu toll ci 6 milliards yi bor loole ak it ay liggéeykat yoo xamante ni seen ab lim jéggi na dayoo 1914, daanaka 2000 agent. Loolu la ñu bàyyil nag ndonn njiit lu bees bu Centre régional des œuvres universitaires bu Sine Saloum. Moo waral ak njaaxleem. Fas na yéene nag jubbanti yëf ya, waaye dina ko leeral ba mu leer naa ñi mu ne mu ngi sàkku ci kilifa yi, moom Jean Birame Gningue, ñu yokk budget bu université ba. Fatou Mbow.
Gannaaw 3 weer ci bopp CROUS, Jean Biram Gningue nag daal dinay dellusiwaat ci bilan boo jéggi dayoo loolu ancienne équipe bi daal dina koy amal, rax si dolli di ñaawlu nag lii di wàllum ressources humaines bu ñu fa fekk.
Waa léegi, bu fekkee ne yow dangaa dalal ay nit ñoo xam ne matuñu 1000, ngay liggéeyloo lu mat presque 2000. Gis nañ fi ñoo xam ne ay fonctionnaire état lañ. CROUS bu ëpp ay maire moom dafa naa ne am naa fii la ñu am ay CDI. Ñun ñetti oto laa fi fekk, waaye 60 chauffeur laa fi fekk. 30 bâtiment yoo xam ne ñu am fa 380 ci ay nit ñoo xam ne ñoom ñooy xëy pour nettoyer foofu.
Situation bu ni mel nag tax na ba ñu daal di am gàllankoor ci wàllum koppar ak bor yi nga xamante ne daal dañ ko fi fekk te mu toll ci 6 milliard ci suñuy koppar.
Ñu ngi fi fekk masse salariale boo xam ne romb na 450 millions, maanaam yoo xam ne 347 millions yi ay personnel permanent lañ, non permanent yi ñooy séddoolu des mooy dugg. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu loué bâtiment étudiants yi nekk presque lu mat 2 at, kenn mosu cee fay dara. Marché yi nga xam ne moom lañ yor, daanaka kenn mosu cee fay lenn.
Niki noonu nag, yenn ci ay dogal daal dinañ koy jël ngir saafara jafe-jafe bi nga xamante ne bi le centre mu ngi koy jànkonteel.
Ci jub ak jubal ak jubal. Ci yeneen décision yi nga xam ne jël nañ ko, moom mooy ñi nga xam ne nag ñu bañ a xëy, ñu daal di leen remercier. La liggéey ba ca war a am dana ci am bu soobee Yàlla, ndax wax wuru jag randal du ñu fi toog.
Njiitu mu CROUS bu yees bi nag daal dina jàkkaarloog taskati xibaar yi, dellusiwaat ci bilan bi nga xamante ne ancienne équipe bi daal dina koy amal. Mu nekk ab prox ndollu ci moom, mu sàkku ci état ñu yokk budget annuel bi la université, naka noonu tamit collaboration ku nekk ngir ñu atteindre seen objectif jaarale ko consommer local la. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Matam la ñuy wutali ak waa Megga fa ak njaboot yi nga xamante ni ña nga ca lorule. Am na ci ñu kilifa yi sax dañoo mujj daal leen toxale, jële seen i dëkkuwaay ngir rek moytu jëye yeneen. Maire ba bokk na ci ak taxawaayam xamal askan wa ndimbal bu tukkee ci keneen ne doomu Sénégal di international football bi Mory Diaw. Mory Diaw fa la fekk baax. Maire bi xam la ni moom it yëkkati na ci la ko Yàlla jox ngir taxawu askan ba. Matam, Ali Bandel Niang.
Situation mbënd mi ci dëkkub Matam mu ngi wéy di gën a compliqué ba meeru dëkk bi yëkkati kàddu di fëgg gémmiñ ngir sàqu ndimbal. Mbënd bu exceptionnel bi nga xamante ni dafa daal di yàq bàcc bu rëy ci diig bi doon ceinture Matam, tax ba ndox bi dugg ci biir dëkk bi. Fi mu ne quartier yu bëri ndox mi dugg na ci biir kër yi sax. Diggeet yooyu nga xam ni ñoom la ñu defaroon ci njàppandalu l'armée gi dafa mujjee lab ci ndox mile. Mamadou Diaw mooy maire bu Matam.
Matam ci situation catastrophique la ñu nekk. Kër ñu bare dañu toxo.
Léegi xam ngeen commencé naa woon joxe sinistré si dara. Xam naa ne suba naa doubler d'effort pour ma dolli leen encore, incha Allah. Bon, état lu mu jox vraiment dafa tuuti quand même, mais xam ngeen ne ñun région de Matam dañu doon compter toujours ci seen doom immigré. Loolu moo tax amuñu woon habitude di laajte nguur, nguur, nguur. Maa ngi gërëm di sant aussi suma doom Mori Diaw, yëndi na benn enveloppe bu consistante pour ma jox sinistré yi. Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Ci biir yenn quartier yu mel na Afia ak Gurel Defa, fi mu ne ay njabootu lépp jot nañ leen déplacé ci njàppandalu élément sapeur pompier yi. Xanaa nag am na ñeneen ñi nga xamante ni ba léegi ñu nga des nde ñàkk xam fu ñu jëm tax ba waxtu wi ñuy àddoo ñu ngi ci biir ndox mi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ca fii tofoog fleuve Gambie te penku Sénégal naka noonu jafe-jafe yi neen, rawatina ci baykatu banaana yi foofee. Leneen lu leen merloo nag mooy ndimbal li nguur gi yëkkati jëmee ci ñoom, dañu ko xeeb lool. 10 tonni ceeb daanaka dañ ko ba ak ñoom. Papa Ousseynou Diallo.
Ci dexu Gouloumbou bi ñu duppee ko fleuve Gambie, situation bi mi ngi wéy di jéggi dayo. Wassadou, Mahina nga jaar Gouloumbou, fépp ndox bi nangu na ko. Ñii di producteurs yi nag, ndox bi daal di leen dàq ci seen plantation yi, ba tax na ñi ngi yuuxu wàllu.
Tey fii ñu toll nii, vraiment situation bi doy na war trop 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 trop. Dañuy alerter pour opinion yi nationale, internationale, par rapport ak yàq-yàq yi nga xam ne moom la débordement fleuve bi indi fii. Depuis le 17 septembre ba léegi ndox maa ngi dugg, mi ngi ñëw. Am na périmètre yoo xam ne def na un mois ci ñoom. Donc ndox mi yàq na banaane bi yëpp yëpp, amatul dara accès, amuñu yoon pour jaar. Le seul pont bi nga xam ne mooy may na tey ndox mi jël na ko, ay borom gaal ñoo fa nekk di transporter banaane bi.
Ginnaaw bañ leen beddee nag te kenn seetiwu leen, ñi di producteurs yi nag daal di nañ delloo 10 tonu ceeb yi nga xam ne gouvernement bi joxoon na leen ko.
Ñu indi 100 tonnes ceeb, indi ko Tambacounda, donc 10 tonnes yi ñu ne nañ ko jox producteur banane yi. Loolu nag ñoom duñ ko jël tey, duñ ko jël ëllëg. Defe naa ne ñoom mesuré wuñ dégâts yi nga xam ne moo nekk ci zone banane. Tamba ñoo produire 80 % de la production nationale. Li fi nekk ci 2232 hectares moo fi nekk.
Fu mu toll nii nag, producteurs yi nekk ci wetu dexu Gouloumbou gisuñu kenn budel villageois yi nga xam ne ñoo leen di jàppale, ba tax na catastrophe bi nag buñ ci jógul dina leen jural ndóol bu métti. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Ousseynou. Touba Mbacké moom xalifa bu tedd bi waneeti yërmande geneen jëmee ci taalibe yi, askan wi ñi loru ci waame gafa woon. Moom xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xamle tabaxum 200 dëkkuwaay ngir ñoom. Loolee ci ndimbal ak taalibe yi fare bitim réew, États-Unis ci misaal, Canada. Dañu ci ànd ak ku tedd ki Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre, porte parole yoon wi. Ñu teewlu kook Papa Mbaye Diaw.
Am na ñoo xam ne seeni kër bu nawet bi dellusiwaatee itam nu mën a demee danañ génn ci kër yi. Waaye moom ci at mu njëkk nii sasoo na ci 200 kër yoo xam ne ci yoon Touba Belel wi fa la ko bëgg a def, dimbalee ko taalibe Serigne Touba yi nga xam ne loru nañ ci. Ci biir loolu nag yéen mu tànn leen, wax leen ne da caa tànn 66 kër jox leen ko ngir ngeen ànd ak moom ci liggéey bi. Mu ne na kon addiya yéen doon dajale ngir di ko indi ci moom, ngeen nekk ci loolu ba liggéey bi àgg, ngeen door ko indiwaat ci moom. Kon loolu mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi sant na leen ko. Ñaan daal bu fa addiyee jugee te ñëw ci moom te liggéey bi agut, incha Allah balaa ma ñaari ay bis danañ leen jox plan yi, ndax kër yi ni muy bindoo du doon kër yu rëy, ñaari néeg ak salle lay doon. Ak am na ci yoo xam ne dana am salle de bain, ndax dafa wax ne 50 kër yi nañ ko def kër yu am salle de bain, 150 ñu def ko bu amul salle de bain ak waañ ak wanagu public. Noonu la liggéey bi di tëddee, taxawaay ci liggéey bi. La ca des nag ndigal loo xam ne joxe ne ko ndax kuréel gi ñu ngi ci. Mooy li wër jumaa ji, ndax neen la bëgg ñu defaraat ko ba nga xam ne ndox dootu fi accès.
Mu nekkoon leeral yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre, porte parole luk xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ci yërmande googee mu wane ti jëmee ci njaboot yi loru ci waame ga Touba, kër yu nu fas yéene tabax ngir ñoom. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 6.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu politique ak jàpp gu nu jàpp njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom bokk coalition nag ne loolee nag jàpp ñoom waa Sàmm Sa Kàddu rafetlu wuñu ko ci it gendarmerie tuuma yi mu yëkkati jëmee ci Bougane Gueye Dany dara du ca lu wér. Démb lañ ko xam ne ci janoog taskatu xibaar yi, Abdourahmane Diallo nga fa woon.
Thierno Bocoum mi bokkoon oto ak Bougane Gueye Dany bi ñu doon dem Bakel, mu ngi wax ni ñu def ba jàpp ki nga xam ne moom mooy njiitu Gëm sa bopp, moom mi nekk njiitu mouvement bu ñuy duppee Agir, daal di xotti traite communiqué bi nga xam ni gendarmerie génnee na ko ci mbir moomu.
Ñoom ñu ne dañ ñoo wax nañu xaar le temps que président jàll, te président jaarul foofu. Lii rek firnde la pour wane ne lii ñu wax rapporté ko ba ñu mën ci jël communiqué daal di koy signé. Lii firndeel na ne dañ ko sos, bokkul ak lu am. Du nag leur parole contre notre parole, c'est leur parole contre les faits constatés par tous.
Pape Djibril Fall moom di attaqué procureur bu Tambacounda ba yokk di ñaawlu anam gi nga xam ni noonu la Bougane Gueye Dany nekkee ci kaso bi.
Le procureur de Tamba a été tout sauf un procureur de la République. Il a fait poireauter l'avocat de Bougane Gueye Dany pour attendre des ordres qui devaient venir de Dakar pour tout simplement téye ko foofu. Yemuñu ci téye ko fa, waaye gis ngeen tey condition dégradante yi ñu ko téye. Maa ngi woo kilifa diine Sénégal yépp, li ñuy def Bougane Gueye Dany jamono bii may wax ak yéen ci tànki toroxal ko ngir yàq ko la ñu bëgg. Physiquement nag laa nekk di wax.
Ki jiite coalition Sàmm sa kàddu moom yemul ci procureur ak takk der yi. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko la joxoñ baaramu tuuma.
Ñàkk jom ak ñàkk fayda mënul passé nga taxaw tey jàkkaarloo ak sa askan nga dama doon tappale. Ci tappale yu nga nekkoon, ñaata sénégalais ci ñàkk seen bakkan? Ci tappale bu nga nekkoon, ñaata sénégalais ñoo ci tuur seen deret? Ci tappale boobu bu nga nekkoon, ñaata sénégalais ñoo dugg kaso, ñu leen di toroxal, di leen torturer? Yow mii nag yaa ñàkk jom.
Ñu bokk ci coalition Sàmm sa kàddu di joxante dig daje le 30 octobre fële ci Tambacounda ngir ñu fekkee fi ñuy attee Bougane Gueye Dany.
Jërëjëf Abdourahmane. Aar sunu démocratie moom fas yéene amal ab dox samedi ginnaaw ëllëg gi, ginnaaw waati ëllëg 26 octobre bu 14h jotee, maanaam 2 waxtu ci bëccëg gi lañu fas yéene ñoom amal dox bi, ñoom waa Aar sunu démocratie, 14h ba 8 7 waxtu ci ngoon, di départ rond point Cyprès ci Ndakaaru ba rond point Liberté 6. Li ko waral mooy lii raam ci réew mi ak njaay doole gu wér ca bu ñu ci teeltu ca jóg. Sunu démocratie bi ko yabu saraxel ko. Fii léegi 17 décembre, lu jëm ci wàllu yore ngànnaay dañu koy tere ci réew mi ak xeetu ngànnaay bu mën a doon nag, bi kalaateeg bi jameeg bi gaañe malal. Kon mu leer ne xam nga bu nu dëgmale élection, kilifa yi dañuy jël matuwaay yu ni mel, tere yorum ngànnaay gi, surtout ci yenn sekkee nag njaween yu gaaw a mer yeeg gaaw a xuloo ci politique. Donc nañu daal di ranger bépp ngànnaay ba keroog 17 décembre. Dogal la tukkee ci ministre intérieur.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi laa delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Nu dooree ak ndorteelu tournoi UFOA bu ñu jagleel ñi am 17 ca Thiès, stade Lat Dior. Démb leen ko tàmbali. Amoon na jalti jalti laata nu ko door ndax coowal IRM ci ñu ni dañoo indi ay gone yu ëppale 17 ñu weddi kook yu mel noonu, wante mujj na nu ko tëj ndax am nañ ci équipe yu nu génnee. Sénégal moom gone mi mu yóbbu yëpp xam nañu ni 17 képp la ñu am. Démb ba leen langalee foofu ak Libéria, dañ leen teel a toskoroñeel, door leen 2 bal ci 1. Cheikh Anta Diop teewe woon na gone yi ba nuy tari.
Bi l'arbitre bi sifflé rek li équipe nationale bu Sénégal U17 yi, daanaka joueurs yi mel ni ay fas di daw ci terrain bi, marquage tout terrain, combinaison, permutation. 5 minute rek la ñu football, Mohamed Dabo dugal bitu Sénégal bi njëkk. 2 minute lañ ci toftal, El Hadji Sow moom it ci passe bu rafet bi ñu ko jox si la dugale ñaareelu bit. Ginnaaw bi ñu demee nag ci mi-temps ba dellusiwaat, ñu gis ne waa Libéria am beneen taxawaay, dominé daanaka, renforcer défense bi. Daanaka bi temps bi jeexee, 94e minute, ci ab erreur bu góol Sénégal def ci le Moses Yanter bu Libéria dugal muy 2-1. 97e minute, arbitre bi tas match bi. Mu nekkoon match boo xamante ne bal bi daw na. Tey équipe bu Sénégal bii gagné, ñaari xar kanam la wone ni ko seen entraîneur di Papa Ibrahima Faye xam.
Jongante bi dafa nekk jongante ñaari xar kanam. Xar kanam bu njëkk bi, ñun ñoo moomoon jongante bi ba bu doon gën nañoo efficace, maanaam gën nañoo xarañ. Kon doon nañ dugal lu ëpp ñaari but yi ñu dugal, ñaari bal yi ñu dugal. Su doon gën nañoo xarañ, doon nañ dugal, doon nañ dem ci pàcc bu njëkk bi ak ñeent wala juróom sax. Xeebuma tamit li ñu def. Football la, dañoo waroon a maanaam yokk suñu xarañte daal.
Ginnaaw bit bi nga xamante ne nag encaissé na ko ci dernière minute yi, taxul góolub équipe nationale bu Sénégal di Vincent Gomis moom la ñu tabb mu nekk joueur bi gën a xarañ ci match bi.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Leneen itam des ko waxtaanee muy football bi ca tubaab ya. Démb Real de Madrid wane na ni li nu koy tuumaal ni moom mooy équipe bi gën a mag ca Europe nekkut ay waxi kese, ndax ci terrain am la ko Dortmund fekk dóor ko 2 bal ci dara ba ñu dem mi-temps ba ña faraloon Real yëpp tàmbalee di am ay ñaq-ñaqi xol. Waaye ba ñu dellu see beneen Real de Madrid la ñu gis, ndax Vinicius Junior ak gaayam ya dañoo fudd ci kaw Allemagne ba dóor leen 5 bal si 2, daal di kon dellusiwaat ci bu leer ci sa jongante bi di Ligue des Champions. Ñeneen itam di doomu sénégalais yi di Lamine Camara ak Crépin Diatta itam dañoo duma waa Étoile Rouge de Belgrade 5 bal si 1. Paris moom dafa tëwoo ak waa PSV Eindhoven, ku nekk dugal nga benn si kanam morom. Arsenal dóor Shakhtar Donetsk 1-0. AC Milan dóor Club de Bruges 3-1. Stuttgart dem dóor Juve 1-0. Aston Villa daal dina daan équipe bu Bologne bi 2 bal si dara. Wala ñu waxtaanee léegi wàllu beach soccer bi. Sénégal qualifié na ci wàllu demi-finale gannaaw bu mu dóoree Malawi si ñetteel bi jonganteem, am ñaari ndam ak benn défaite. Dafa war a dajanteeg Égypte bés ni ëllëg alxamis, mu nar a nekk benn ci demi-finale yooyu les Coupe d'Afrique bi ñuy amal foofa ca réewu Égypte. Ñu dërë ci Soda Thiam.
Joueur yeeg staff bu Sénégal daal di nañuy ànd ak xel mu dal gannaaw ba ñu amee ndam ci kaw Mozambique, daan ko 6 bal ci 3. Ndam loolee nag di tax ba Sénégal am tikeem ku koy yóbboo ci demi-finale yi. Omar Ngalla Sylla di koy tàggat gaynde yi di ko firndeel.
Waaw, doo alhamdulilahi rabbi alamin. Démb gis nañ ne Mozambique bi mu joué ak Mauritanie, match dafa métti woon lool. Ñoom ñu dem ma dem ba tiro bi, donc loolu sonaloon na leen trop. Ñu xam ne Mozambique aussi match am yu si bëri day dem ba à l'usure. Donc ñun tey ñu ne leen ñun nañ fexe ba jiitu leen, bu ko defee ñoom bu ñuy dabu rek dinañ def ay coono yu métti. Donc xale yi aussi Yàlla defal ñu réussir ñoom deux bi, mais ñoom aussi dañ teel a réduire l'écart, ñu jéem a yokkaat, ñoom ñu wàññiwaat. Donc bi ñu demee na ba creuser l'écart à trois bi, defe naa foofu la match bi jeexee. Mais xam nañ ne ñoom aussi Mozambique c'est une grande nation, parce que joueur mel ni Nelson, joueur mel ni Rachid, donc ay joueurs yu mag lan. Mais xale yi aussi gàcce ngalaama, vraiment di leen encourager pour li nekk seen kanam, incha Allah ñu jël ko.
Mu newoon nag jogante gu metti bu ñu sukkandikoo ci kenn ci cadre équipe bi, moom Raoul Mendy xamal ñu ne ndam rek moo leen soxaloon seen digganteeg Mozambique, te loolu lañ def.
Waaw, Mozambique bi nga xamante ni daanaka équipe buy xëccoo raaya bi la, mais tey comme Yàlla def na ni ñoo jël ndam li, donc dañuy gën a waajal waat rek. Jongante si ñetti match yi, perte nañ benn bi, waaye Yàlla def ñu gañewaat yeneen ñaari, donc comme qualifié nañ, lépp solo rek mooy waajal demi-finale yi, jéem a xool nuñ ko gañewaatee demi-finale.
Kii di homme du match bi di Jean Ninou Diatta mi def ab doublé, Seydina Mame Alassane Lay Gadiaga def ab triplé ak Seydina Mandione Lay Diagne mi dugal benn but, ñoo tax ba Sénégal am tiketam ku koy yóbboo ci demi-finale yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Hurghada, Égypte, ngir Radio Futurs Médias.
Ñu jàpp ni ci jongante yooyu nag Mauritanie moom Maroc lay dajanteel, bu Sénégal jongante ak Égypte ba noppi ca moom li réew di Égypte fu ñuy amalee Coupe d'Afrique des Nations de football, di réew moo xam ni naqa dina ñaare nga jongante fa ak Égypte ci seen terrain yooya génnee ci ak lu la neex, ndax xeetu bundu xataal bu nekk ñoom égyptiens yi dañ la ko bundu xataal ci booy dugg si stade bi ba keroog ngay génne booy dajante ak seen réew.
Moom koy waxal wax ji du égyptien kese, ñoom naar yi la. Naar yi xamuñu dañoo bari teraanga, nga ñëw Sénégal dóoruñu ba pare ñu gunge la stade wax wax ju neex.
Billaay.
Mais ñoom dañ lay bundu xataal ni nga ko waxee.
2006 dañu dem foofu ñu jël supporter yi dugal leen fi journaliste sénégalais war a toog. Ñu tëgg suñu noppi bu mënunoo wax.
Léegi kañ lañ leen di fay seen bor ñoom?
Ñoom fay nañu seen bor fii ba bës leen kay.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jërëjëf Malal, ñu egsi léegi ak yéen ci chronique culture bi ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste sénégalais bi di Diane Adams jox nañ ko raaya ca Ouagadougou ca Rema Play. Moom woykat bi moo jël prix Jeune Talent 2024 ci kanamu ay talent yu jóge woon Côte d'Ivoire, Mali, Togo ak yeneen i réew. Mu di nag consécration ci ndaw artiste bi lee nga xam ne représenté woon Sénégal ci juróom-ñeenteeli édition Jeux de la francophonie yu ñu doon amal atum 2023 ca Kinshasa, ca République démocratique du Congo.
Wax dëgg Yàlla, mbégte bu rëy la ci man biñ ma nee man maa gagné waykat bi nga xamante ni wala artiste bi nga xamante ni moo gën a neexle prestation fii nii ci festival Rema. Mu nekk lu nga xamante ni ambassade du Brésil moom moo ko def, moom moo ko doon joxe ngir jàppale artistes yi nga xamante ni ñi ngi jëm a nourrir seen passion. Dafa nekk loo xamante ni nag daf may pousser à ce que ma gën a góorgóorlu, gën a xam fi may teg sama tànk, gën a xam li ma bëgg, gën ko topp. Maa ngi ci profiter di sant ñëpp ñi nga xamante ni jàppale nañ ma ngir ma mën a Topp yoon bi nga xamante ni moom laa bëgg ngir ma mën a avancer, ngir ma mën a jëm kanam.
Édition 2024 festival Dalifort Hip Hop dina tàmbali ni ki tey jii, war a yàgg diirug 4 fan. Bokk na ci programme bi ay atelier jëm ci wàllu musique, DJing. Dinañ fa wane itam film, concert, waaye itam ay waxtaan ci ay sujet yu soxal secteur de la culture bi. Koumba Sandiane Faye waxtaan ci ak directeur festival bi.
Ñu xool culture ban solo la am ci développement. Ci loolu lañ gën a bëgg waxtaane, mooy thématique bi nga xamante ne moom la ñu wax ci édition 2024 bi. Ak li ci gën a mën a fës mooy coopération bi nga xamante ne dañ koy doxal ëpp na lu mat 10 at. Donc mu nekk coopération internationale diggante ville département bu Pikine ak ville bu Nanterre mu nekk France. Visité nañu un peu partout, dem nañu camp Thiaroye, visiter un peu l'histoire de Thiaroye 44. Am na ay table ronde yi nga xamante ne dañ ci war a waxtaane li nga xamante ne xëy na suñ si juqee ay xalaat yu baax mun nañ ko def ci ñi nga xamante ne mooy objectif stratégique coopération bi, mais également aussi au niveau de Nanterre ñu xool aussi naka la ñu mun a defee ay échange culturel entre ñaari communes yi, entre ñaari villes yi, muy ville de Pikine ak ville de Nanterre. Cérémonie officielle boobu noonu, maire Nanterre, adjoint au maire Nanterre, monsieur Assane, dina fa teew. Pare dañu visiter benn vernissage bi ñu tuddee les mémoires du quartier. Mu nekk benn exposition boo xamante ne ay ndawu Dalifort ñoo ko defar, ay artistes peintres Dalifort ñoo ko defar pour wone Dalifort depuis buñ ko sosee ba fu mu toll nii, fan la ñu jaar ak lan moo nekk li nga xamante ne mooy suñu patrimoine. Et dina am ay waxtaan aussi ci jeexantal bi. Samedi nañ ko tëj festival bi ak benn concert bu mag ba nga xamante ne waa doomu Dalifort ak ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ci hip hop nekk ci muy Dakar, muy ci banlieue bi. Donc dina bëri activité aussi. Également am na benn projection de film boo xamante ne nañ ko def ci festival bi, ñu tuddee ko Dalifort Demain Espoir, muy film bi ñu tourné en 1982, muy wane Dalifort jamono boobu noonu, naka suñu waajur yi xeexee ba Dalifort nekk lu mu nekk tey.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lat Diop ma ca kaso ba, la muy dund mitti na tatar. L'Observateur moo ko bind. Bil yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne moom directeur général LONASE ba woon, ay mesures conservatoires yu tar la ñu ko tegal ca kaso ba. Bloqué nañu ay compte bancaire am, oto yi mu amoon teg nañu ci loxo, saisir yëpp, saisirale résidence principale am, te yamaluñu ko foofee ndax bien immobilier bu mu am teg nañu ci loxo. Ci jamono joj moom Lat Diop ma nga ca kaso ba. Keneen ku nekk ca kaso ba di Bougane Gueye Dany ma ca maison d'arrêt et de correction bu Tambacounda ak na mu fa nekkee, Tribune nee nañu tax na waa kër mi di waa Gëm sa bopp jóg. Mobiliser nañu société civile bi ci réew mi, mobiliser communauté internationale bi ngir ñu wax ci, ndax fa mu nekk ca Tamba moom Bougane Gueye Dany, cellule ba ñu ko dugal 48 doomi aadama ñoo fa nekk ak cet amu fa. La fa am, Tribune nee nañu mooy ay conditions hygiène yu yéeme te doy waar, conditions yoo xam ne danger la ci ak wér-gu-yaramam moom Bougane Gueye Dany. Noonee ñu ko def ak fa ñu ko dugal la Sénégal nee nañu moo waral coalition bi mu bokk di coalition Sàmm sa Kàddu mer nañu ci ba fut. Journal lay fu ne ko wane nañu ko démb ci conférence de presse bi ñu gonte woon ñoom waa Sàmm sa Kàddu. Kàdduy Thierno Bocoum, kàdduy Pape Djibril Fall ak kàdduy Barthélémy Dias ci xët mu njëkk yéenekaay bi ñuy ñaawloo ko naqarlu li seen waa ji Bougane Gueye Dany di dund. Tëye gi ñu ko tëyee moom Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias nee na dañ ko jàpp otage te ñi ko def jubluwoon ci dara lu dul bëgg a néewal doole seen coalition bi. Moom mi tête de liste bu coalition bi di Barthélémy Dias, Source A nee nañu jéggalu na démb ci saaga yu mu saaga woon ca Tambacounda, waaye nag dànkaafu na gaay, nee na du may kenn mu di ko kókkali baa mu koy njaay cekke. Li mu woon Ousmane Sonko démb ca conférence de presse ba, Walf Quotidien nee nañu romb na kókkaleeg njaay cekke, dem na ba di ko méngale akub cancre dib naxa-naxa. Nee na ENA gi ñu leen di former, bu dee dafa nar a continuer di former ay cancre yu mel ni, jar nañu tëj ko, ndax bu ñu demee ba ay nit di génne ca ENA te mënuñoo wax français bu jub, loolee mooy tukkital àdduna. Amadou Ba nangul na Ousmane Sonko li mu doon sàkku. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Keroog bi Amadou Ba defee ab conférence de presse ba nuppi, Ousmane Sonko dane woon Amadou Ba bu ñemee nañu ko maye ci ab débat public. Débat public boobee Ousmane Sonko doon sàkku ci Amadou Ba, Le Quotidien nee nañu Amadou Ba nangul na ko ko ba ne ko yaa ko tere neex, bu yàggee ci yow la yàggee, seetal fu la neex, heure bu la neex ak nu mu la neexee ñu defe ko noonu, foo ma woo ma wuy si la. Lise ko nañu wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ tàlli bàgg war na mbaam. Amadou Ba nee na Ousmane Sonko débat public bi nga bëgg may naa la ko. Journal bi nañu léegi nag yëf yi mi ngi des léegi ci premier ministre Ousmane Sonko. Sonko dos au mur fi mu nekk ni lay jeex na, ndax Ousmane Sonko ab débat public la bëggoon diggam ak Amadou Ba. Amadou Ba nee na ko des na ci yow. Soxna Zahra Iyane Thiam, mandataire bu coalition Jàmm ak Njariñ, di ko dëggal ci xët mu njëkk Vox Populi, nee na Amadou Ba mi ngi xaar Ousmane Sonko ngirub débat. Ñun pare nañu, ñoo ngi koy déglu, na wax fan la ko bëgg ak ban heure la ko bëgg, ndax bu ñu ca tolloo état bi dana publier compte yu ñu certifié. Laaj la bu journal bi di laaj. Laaj beneen bu yéenekaay bi samp mooy est-ce que du bëgg a neutraliser dualité bi dox diggam ak Bougane Gueye Dany moom Ousmane Sonko, moo tax mu yëkkati fii coowal débat public diggam ak Amadou Ba. Journal L'Info nañu ak lu ci mën di am daal, Ousmane Sonko dëkk na Amadou Ba, Amadou Ba nangul na ko débat public bi.
Bi léegi nag Ousmane Sonko la ci askan wi di déglu. L'Observateur nañu askan wi dégloo ko xaar ab débat public duñu ko gis ndax débat ba du am. CNRA tere na ko. Fi mu sukkandiku moom CNRA ba interdit débat bi, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Opposition bi jóge ci nguur gi fi jóge di régime bu Macky Sall bëgg a nëbb seenug tële ak bëgg a wut immunité moo tax ñu daw song élection législative yi. Abdou Khadre Sall, président bu mouvement Askanu Sénégal, moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkku Direct News. Leeral na ca waxtaan wa it ne moom liste Pastef bi lay woote. Dem na bay xam ne ne législatif yi ñu jëm koy bu jàppee ko deuxième tour élection présidentielle yi ñu génn, ndax ak régime bu mu mën di doon dafay soxla majorité ngir mën a doxal programme am. Abdou Khadre Sall ne sunum réew di Sénégal li mu soxla jamono ji moo di ay institution yu dëgër te indépendante ngir réew mi mën a naat. Askan wi li ñu bëgg te di ko xaar ci ñi fi nekk mooy avenir bu gën. Docteur Cheikh Dieng mi ñu ma waatoon démb ca gendarmerie, Source A mi ngi ñuy xamal ne la ko fa yóbbu woon sori na lool ak scandale ba ñuy wax ci ONAS di Office national assainissement. Moom docteur Cheikh Dieng ba mu demee ci enquêteur def na lu nekk ngir gaañi jëmale seenub enquête foofee, waaye faale wuñu ko. Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, mi dugaloon ab plainte ngir bëgg ñu leeral scandale ba ñuy wax ci ONAS, Source A mi ngi laaj ndax plainte am boobee du mujj ci seey ruy na bër bu ñu teg ciw naaj.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar yëngu-yëngu yi am ci daara yu kawe yeeg waa SAES, syndicat bu yëngu foofe ci wàllu njàng mu kawe mi. 2 fan yi grève la ñu dogal li ko tàllee àllarba tey jile ba ëllëg, di wéy di sàkku ci kilifa yi rek ak wàccoog diggéeye woon, rawatina payu pension à la retraite yi ñu daal di ko jox seen i njaboot, ñoom jàngalekat yi. Hôpital Albert Royer moom it naka noonu ci fànn liggéeykat ya fa intersyndical ba banque yoo yi la ñu dogal li ko dalee tey. Li ko waral di ñoom it dañoo bëgg lañu digaale woon ak kilifa yi ñu doxale ko, muy wàllu coopérative bi ñu débloqué ko, muy lu jëm ci wàllu congé maternité ngir kon ñenn ci ay liggéey fat foofe ak yeneen. Waame gi région Matam, askan wa jaaxle lool, ndox ma di wutali saa su ne fa ñoom. Kilifa yi mujj sax yenn ci njaboot dañ leen a toxale seeni dëkkuwaay ca fa wetoog fleuve Gambie gi. Naka noonu ci Gouloumbou, ay baykat yi banaana, tool yu bari fa yàqu, ay jafe-jafe neen rafetlu wunu lanu gisee naal ne nguur gi taxawu leen ak taxawu am solo lool tukkee ti ci xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ca Touba bi yoon ay dëkkuwaay yu nu fas yéene baaxee njaboot yëpp waame gi toxal 200 dëkkuwaay. Xibaar yi bokk na ci politique geeg teew Bougane Gueye Dany, coalition Sàmm Sa Kàddu ñoom ne gendarmerie la mu ko waxal dara du ca lu ne, dara du ca dëgg. Ci weneen wàll it jàppe wunu Bougane Gueye Dany jamono yi ñoom lu may ab otage politique. Amady Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg May sa Mbay ci kanam tuuti penco geeg RFM. Njàng mi la ñuy waxtaane, yenn ci jafe-jafe ci Matam ak Bakel ak ndox yu bari yi gune yi dëkkuwaay ndox mi nangu ko ye des yenn njaboot yi def koy kër ndax ñàkk pexe nees mën a def ba gune yi lii di quantum horaire bi, maanaam waxtuy njàng mi ñu mën a wàccoo ak moom ren. Dinañ ci ànd ak Ali Bandel Ñang ci Matam, du ñàkk ñu dem Tamba ak Papa Ousseynou Diallo, waaye dalal si lay Goxbal si ñu jiite Coalition nationale éducation pour tous. Ñu yendu ak jàmm.